Dikkati naa, noppi leen. Thierno Diop moo ko xamle. Ma nga naan noppi leen de, ma deey leen, xamal leen ni na président Diomaye ak Ousmane Sonko ña ngay taxe nag néew di doole yi. Pape ma ngay naqarlu injustice boo xam ne fiscal la bu ne jàkk deesu ko jeex ci waxtu woo xam ni Sénégal am réew la. Ñàkk gaa ngi law ba maar day taal, salaire yi tuut lool, njëg yi nag ci lees dundee sax laa la wax ma nga yokku ba maar day taal. As tuut soosee góorgóorlu di yor borom kër di ko yor mooy tax nag famille ci boppam mën a sol saaku yi mën a taxaw, waaye ña ngi leen koy ronxil ndànk-ndànk. Taxe leen nag mooy fekk nag ndóol ci boppam nga ni danga koy taxé yooyu. Fii la mbir yi tollu. Moo tax it yéen kaayum dee média bi naan maan barki démb mobilisation bu réussir moo am, marche pacifique moo am, te nit yi nag génn nañ de. Tension, rappel à l'ordre nag defal na signal bu fort régime bi. Ma nga naan kon inaf te xeeb xal mu lakk sa daay, daanaka lii leen fi gis. Laas yéen kaay naan maan en tout cas activiste yi dem na nag ñooy doxal ci politique ci réew mi, place opposition bi daanaka opposition moom réer nañ mër ci réew mi. La desoon ci opposition ci espace politique ci réew mi fi mu ne nag yéen kaay bi naan maan activiste yi daal fees nañ ko dell. Sud Quotidien naan maan waxtu woowu dafa fekkul Mbay Njoonu ni daraas bind na bataaxal nguur gi naqarlu bu baax a baax dàq yi nga xam ne ñi ngi koy dàq doomu aadama yi, naqarlu bu baax a baax détention politique yi nga xam ne bari na ci réew mi, waaye tam retard bu financement yu PACASEN yi. Walf Quotidien naan maan état bi ci boppam moo xoj collectivité territoriale yi ba mar day taal yi, bloqué na fonds d'équipement ya yu sel yaag yu restourne ya. Moo taxit Mbay Njoon na nga leen di yekk keteme fi mu ne. Source a naan maan en tout cas député bii di Mbay Jonn jébbal na bataaxal ministre Balla Moussa Fofana ci situation yi nga xam ne ñu ngi koy dund ñoom collectivité territoriale yi, waaye nag de manière générale réewum Sénégal ci boppam coono yi nga xam ne mi ngi koy dund ba maar day taal yi. Lee fa yéeni kaay mel ni ku naan man na yóbbaale bataaxal waa Parcelles Assainies. Askan wa nag ña nga nekk ci piège goo xam ne maar day taal yi, waxtu wa nga xam ne ay taataa ndox ki pax ak ñoom seen ñoo remplacé taliba commune boo xam ne mani la tali yaa nga yàqu ba maar day taal yi. Askan wa daal di lamboo seenu mer daal di cay toog. Mairie ba moom kenn déggul kenn gisul, absent. Maire ba Djamil Sané raxasu ca ba set wecc ne mbir mi daal mbiru mairie bu Ndakaaru la. Les Échos yéeni kaay naan man jàpp leen ni askan wi moom ña ngay dund lu mitti fa Yàllaahu, ña ngay dund daanaka martyr ci réew mi. Waxtu woowu moom président Diomaye moom ma ngay jouer Scrabble. Yéeni kaay bi naan man lii mënees na koo gisee ndax ab laisser-aller boo xam ni maar day taali ci waxtu wa nga xam ni nag réew mi daanaka mitti na de, wala it ab nit boo xam ne dafa simple daal di def defu doomu aadama. Yéeni kaay bi naan man bul dem de, tey laa lay xamal lan moo tax Barthélémy Dias ñàkk ca toitekaay bu kawe ba. Télé bu observation yu avocat yi dañu koo dépassé. Barthélémy Dias doon ab conseiller municipal, préfet ba nag am dogalu ak sañ-sañu tëbal ko bu sukkandikoo ci article L277. L'Observateur naan maan fi mu ne daal jàppal ni Barthélémy Dias dafa tëboon dal sib xal dese na ko geneen tëb. Coowal mairie bu Ndakaaru moom ñàkk na ko fa Yàllaaxu jeex na, waaye soo moytuwul nag coow ak justice fala Barthélémy Dias ñaabar ñaabari jëm. Mairie bu Ndakaaru nag ña ngi koy fuuye, IGE moo koy def. Ay laaj nag daal di juddu ci mbir yu yees yoo xam ni boo moytuwul dees na ci taxal Barthélémy Dias, soo moytuwul mu soobu ci geneen affaire judiciaire goo xam ni gu yees pekk la. Ex maire bu Ndakaaru mbaa soobuwul nag ci risque politico judiciaire boo xam ne mën na yàq nag fa Yàllaaxu galgal kay carrière politique am tàbbal géej. Waxtu waaw Tribune yéen kaay naan man ministre Cheikh Diba Wave corrigé na ko ba mar de Italie. Société ba xamal ko ni 30 milliards ci suñuy koppar jébbale nañ ko nag daal di koy ronk ci keesu nguur gi ci exercice fiscal 2024. Waxtu woow ay avocat yu Abdou Nguer ña nga naan procureur gaawal dawal waaxul génneel Abdou Nguer mii ci kaso bi. Tey jii nag dañoo war a fixer audience goo xam ne dina tax nag ñu mën a layal daal sunu client bi. Ci xaar fixation bu audience googee, défense bi nee na mi ngi xaar diligence su parquet bi ngir garantir respect yu droit yu client am yi. Client boo xam ne ma nga càppub nagandiku yàgg na lool. Direct News naan maan waxtu woowu ñay jàppale Badara Gadiaga day ña nga motivé ba maar day taali keroog ca marche ba ngir ñu bàyyi détenu politique yi. Turug Badara Gadiaga jib na fa maar day taali, ful boo xam ne bu bari la di yuuxu libéré Badara Gadiaga, ña ngi koy yuuxu toftal ca Abdou Nguer ak Farba Ngom. Booba Le Quotidien naan maan maître Bamba Cissé ma ngay dal ci kaw occupation anarchique yi. Maître Bamba Cissé xam le ni gannaaw Colobane ba fas na yéene lawal opération déguerpissement yi fépp ci réew mi. Le Soleil yéene kaay naan kon maître Bamba Cissé day dal na ci kaw ña nga xam ne nañu toogee ci xàllu Ndakaaru yi baaxul. Samedi gii dégagé na Mouhamadou Mountaga Diallo, professeur ci géographie ak aménagement bu territoire ca UCAD, ma nga naan lu ci bëri ñàkk gi la de, ñàkk gi ci boppam moo waral li ci ëpp. Gaa yi nag di def li ñu duppee occupation anarchique yi. Booba Libération yéene kaay nga naan man la fam na Wally Ballago Seck day daal dinay ñibbisi ci réewum Sénégal, jébbal boppam.
Nag justice te nag kon dafa teg ay garantie yu leer dir mën a ñëwaat na ñu mën koo déglu, xool mbir mi dëgg-dëgg fan lay féetee. L'Observateur naan man booba Samuel Sarr moo nekk ci guuta, moom it auditionné nañ ko ci këram ci ñaar ci woto de luxe yoo xam ne benn bi Land Rover Urban D300 Defender 110 HSE la ak benn Mercedes Benz S500, 200 millions la ko jëndee woon ko ci doomu président Macky Sall ba. Nee na nag transaction ba njënd ak njaay moo ko waraloon, te benn woto ba sax jaayaat na ko diggante waxaale baak facture ba, carte grise ya, waaye tam njaay ma ca chèque, lépp andi na ko ciy leeral. Booba Tribune Sport naan man leeral yi Ama Baldé ma nga jëm nag ci set ga mu setal boppam di wax ak i dëggam. Nee na policier fa ñëwoon présenté wunu carte, gaare wunu woto police, wane wunu benn signe bi wane ni dëgg-dëgg ñi ay policier lañu. Ca la nag ab jaamaarloo am, mu daal di bàyyeekoo foofee dem yoonam. Ba mu ñibbisee France ca la dégg nag rumeur yi. Bu dee policier nag dañoo ñëwoon ak respect, moo leen di jébbal ka nga xam ni moom lañ doon seet personnellement. Ama Baldé naan dafa nekkoon France ngir faju. Waxtu woowu lee fa yéene kaay naan man asu 21 la am, ca troisième étage la nekkoon ci cité mixta di wuy téléphone faram. Ndeke far ba daf koo bàyyi caanam woo xam ne neexu ko, ca la astu tëmbee ca ñetteel bi étage jéemoon xaru. Le Quotidien naan man am na kankurang bu nu faat ca Mbuur. Libération yéene kaay naan man am na couturière boo xam ni faat nan ko caanam mu metti moom it ca Mbuur. Damante nan ko, jam nan ko ca xol ba, tëmbal nan ko ca étage ba. Moo tax nag bàyyiwuñu benn piste ci faat gu ñaaw googee. Les Échos yéene kaay naan man ca Buun village ak waay lañ fa fekk mu takk boppam ci garabu darkase, xaru daal di faatu. Ak lu mën a mbokk yi, ñu ñaan jàmm te ndoog jàmm.